Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mention particulière boobu ma koy defal, dañ ko ci ndokkeel ci gis-gisam, ci détachement am, ci désintéressement am, ci xelam bu ñor ak ci xalaatam yu rafet yoo xam ne moo tax ñu taxaw coalition Diomaye Président, moo tax projet bi am candidat ba Sénégalais yi amoon yéene jëmal projet boobu ba xool promesse yi ci nekk, yaakaar gu mu jur, naka lañ ko fas yéene doxalee. Bu nekkoon kenn koo xamante ne rek day wax ne man kese, bu dul man du doon keneen ci gannaaw, kon loolu du mën a am. Waaye yemul ci loolu, yemul ci loolu, parce que dafa takk ndigam, takk ay dalam, sol yéeram, yendalul fanaanalul, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, soit ñu ànd, soit mu jël axe, ma jël beneen axe, muy battre campagne matin au soir. 6 heures du matin ñu koy gis muy battre campagne, 2 heures du matin ci bëccëgu ndar kam ci suba teel. Donc jaar na fu ne, def na lu ne, te lu ci nit ñi gis rek ci lu fës, nañ xam ne lu ñu gis mu def ko ci lu fësul moo ëpp solo ci lu waral résultat bi.
Jërëjëf Ousmane.
Kon mënuñu ko bañ a beral loxo. Te bu ngeen seetloo, saa yu may jëf prise de parole, dama koy mujjee pour que nit ñi doon bu ñu dee tàggoo, nit ñi nekk lu ñu mujjee retenir, parce que bo bëgg naa bu nit ñi retenir dara ko loolu bokk loo xamante ne ci discours bi nu mu gudd gudd wala nu mu gàtt gàtt, loolu du bokk ci lu ñu fàtte. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér-gu-yaram, ba yéene gi nga xamante ne ak ñi ñu ci àndal yépp ci liggéey bi am na ko ci, ñu mën ko doxal ci Sénégal, mu Sénégal, Sénégal naataange, Sénégal bu ñu may cër, bàyyee ko xel, gën ko fonk ci àdduna, ak ñu dénk ko, teg ko tamit ci loxo yoo xamante ne ay loxo yu wóor la. Combat yi nga xamante ne daan nañ ko xeex, mu doon combat yoo xamante ne combat suñu génération la, mais du doon combat prochaine génération bi, parce qu'il nous faut avancer résolument vers le projet progrès économique, social et culturel. Lii moo nekkoon ci wolof. Ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatulah.